Salaamaaleykum mbokk auditeur ak lecteur YouTube yi nga xam ne yéen ngi topp saa bu nekk, maanaam si campagne électorale bi ñoo ngi koy continuer ci waan Ross Béthio, si candidat Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moom moo di Faly Seck. Faly Seck, maanaam depuis campagne bi commencé léegi, Faly day moom li ngi nekk ci liggéey bi, liggéey bu mucc ayib. Maanaam Faly Seck bu commencé 10 heures suba, moom day bala muy pare rek dana jëm maanaam minuit si guddi wala 1 heure wala 2 heures. Faly Seck nag mu ngi ànd ak délégation bu am solo. Délégation boobu mu ngi composé Omar Seck, Ndiaga Fall ak Aminata Niass ak Eumeu Diop ak ñeneen ak ñeneen yi nga xam ne maanaam daal ñoom noo sentir Faly, ànd ak moom di ko won daal yoon bi, ànd ak moom pour mu waaf kii di Faly Seck mën am victoire. Mais son excellence kii yi nga xam ne mooy Faly Seck, moom dafa mel rek waa Ross Béthio yàkkamti woon na maanaam mu ñëw si Ross Béthio rek, maanaam pour sam fi candidat, ndax foo romb si mbedd mi man damay dégg xale yi naan Faly, Faly, avec Faly jusqu'à la mort. Faly nag loolu dafa nekk maanaam mbégte si moom. Moo tax Faly Seck ne leen man di campagne bi moo Ross Béthio rëy rëy gu nga xam ne rek dana jar nu fi jëf ay meeting, wante say bu nu jëf ay proximité. Faly Seck nag moom mi ngi dugg kër për, maanaam daal pour nemmeeku leen, saafante ak ñoom, wax leen li nga xam ne mooy programme am. Te nag di Faly Seck, li ma si gën a neex, ba dégloo nit ñi nu wax ba pare, day déglu ndax am na doléance. Yenn ñi nag bu fekkee ne amul doléance, dana leen lan mooy seen tawat, ndax noonu jóge faj seen tawat moom moo tax nu jóg, maanaam daal ba nga xam ne dootu la amati yenn jàngoro. Faly Seck nag moom day mi ngi continuer karawaanam, maanaam karawaanu proximité bii nga xam ne mi ngi def, maanaam ba daal bu nga ko xoolee dëkk pël yi, Faly Seck jëf na ko jëf ba mu jeex tàkk. Wante nag si juróom-benn fan campagne bi kat ñëw na jëf fi nga xam ne moom la wax urul ba bégaay. Noo ngi urul ba bégaay nag 10 kër la, maanaam noo nga daj woon nag si kër chef de village Isma. Foofu la Faly Seck toogoon nag di waxtaan ak ñoom, ni wax ne ñoom xalaat yi, kenn ku nekk daal di wax, Faly daal di la déglu. Bi mu paree nag, Faly am na yenn digg yu nga xam ni def na ko, te nee na moom priorité maanaam bu yéegee maanaam courant bi dana fa am, ak li nga xam ne mooy vaccination bétail bi, at bu nekk daan leen ko defal. Bi mu paree foofu nag, fi nga xam ne mooy urul ba bekkaay, si juróom-benn fan bi, maa si juróom-benn fan campagne bi, ñëw na fi nga xam ne mooy Mboyeen nag. Fii nag Faly nag mais commencé di dugg Ross Béthio, ndax fan yee waxoon na leen ni moom si wàllu pël la nekkoon, mais Mboyeen mi ngi bokk si Ross Béthio. Bi mu ñëwee nag si Mboyeen, Mboyeen dugg na lu si mat 10 kër yu nga xam daal Faly waxtaan na ak ñoom. Bi mu paree nag foofu la def déclaration, daal di remercier ñëpp, daal di xamal nag ni jigéen ñoom dañ leen jàppale. Mais bu ñu xoolee Mboyeen, courant bi eggul foofu. Faly nag nee na courant bi, incha Allah rabbi, bu fekkee ne daal nekk na maire, moom courant bi pour mu jëm foofu maanaam mooy itteem bi nga xam ni moom moo jëkk a nekk priorité. Bu ñu ñëwee nag si juróom-ñaareelu fanu campagne bi, tey jii nag si ajuma bi, Faly def na li nga xam ni visite à domicile, maanaam fekk nit ñi seen biir kër, daal di waxtaan ak ñoom si quartier bii nag mooy ka nekk quartier Xaar Yàlla. Foofu la Faly tàmmee na commencé nag maanaam daal di jëf proximité quartier Xaar Yàlla. Bi mu ñëwee nag nemmeeku nag kii nga chef de religieux bi, nga maanaam nitu diine bi nga xam ni moom la wax Sëriñ Mouhamadine Ba, nemmeeku nag ak kii nga xam ni mooy imam Cheikh Ba, nekk imam fële sa juma sanc ba, daal di ñëw nag kër Abdou Fall vétérinaire. Bu mu fa jógee nag si la ñëw si kër Ablaye Fall, Ablaye Faye, moom nga xam ne opérateur économique la. Ba pare nag ñëw si oustaz Boy, waaw, waxtaan ko, dégloo moom oustaz Boy, xamal ko daal ni moom daal cofeel si Faly, wax dëgg Yàlla da leen neex, surtout nag Faly tey fël la ji mu am nag ba nga xam ne ñëw na daal nemmeeku si, wax dëgg Yàlla loolu moom contentement mënu ko weesu. Ba pare nag oustaz Boy daal di ko wax nag jafe-jafe ji nga xam ne daara ji am na ko, ndax daara ji soxla woon na si ndimbal maanaam pour mu taxaw, loolu nag kenn mën ko taxaw. Faly nag ba mu jëlee kàddu nee na daal moom incha Allah rabbi moom de bu jógee bu jëlee maire bi wala sax bala muy jël maire bi dana dugal ndimbalam, maanaam daal ban tabax fi benn daara bu nga xam ni maanaam daara bu am solo la. Fan ci une heure ba muy tegal nag 30 minute ci la Faly mu jëlee nag tey ji si ajum bi visité ki nga xam ne moom mooy Pape Fall boulangerie Maam Rawaan, ñëw na waxtaan ak moom ànd ak délégation ba ci proximité bi. Bi ñu jullee ajjuma pare nag, Faly mi ngi ko defee nag julli ajjuma bi si juma sañ ba, ndax waxtu woowu dafa xawoon xat, mais julli ji na juma ànd ak délégation bi. Après nag daal di continuer nag rencontre yi, daal di dajeek nag rencontre yi si ngoon, dajeek nag ñi nga xam ni moom mooy imam yi, daal di commencé nag def ay porte à porte. Porte à porte bi mi ngi ko def si Jàmmalaay ak Ngaraaf ak Monaco, ak Ngaraaf ak Monaco. Moom leen xamal nag ni Faly Seck foofu nag wax dëgg Yàlla moom tey mi ngi dugg nag si biir Ross Béthio, mais dugg bi mu dugg kenn xatulu ko.
Kenn xatulu ko Faly ma yoon bi daal dañ ko xàllal bu mu leer nañ. Faly di dox moom duggul oto, bu ñëwee rek daal oto yi gaare na leen, kenn jotul oto yi. Faly Seck na dugg ci kër yi di leen porte à porte di waxtaan ak ñoom, di leen xamal daal maanaam li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne daal moom dafa jóg maanaam pour saafara ko fii si Ross Béthio. Fii nag di Faly Seck ba léegi nag moom mu continuer na nag wax dëgg Yàlla di continuer di def maanaam visite de proximité yooyu daal di seet jafe-jafe Ross Béthio, ndax moom la ñuy wax Faly solution. Faly solution nag day xoole jafe-jafe yi nga xam ni moo ëpp doole daal si Ross Béthio, yi nga xam ni moo gën a tar, mu daal di ko defar. Léegi nag Faly Seck moom si wàllu boppam xam na ni bu yéegee, wax na ne sax man bu ma yéegee sama priorité moom moo di maanaam ak kii moo di assainissement bi, faaw nag ma daal di si taxaw, nga xam ne Ross Béthio assainissement bi daal dana nekk lu nga xam ni lu aw yoon la. Piste yi moom dinaa gën a yaatal si Ross Béthio ba nga xam ne daal yoon yi moom pour jëm beeg ñëw bi dootul nekkati benn problème. Fépp fu nga xam ne courant eggu fu man danaa ko fa eggal. Ba pare nag lycée bi sax dama ko gën dooleel, gën a yokkaat lycée bi, ndax li ñu tey tabax nee na moom xeeb na ko, day gën a yokkaat lycée bi. Te stade yi sax bootul dana ko yokkaat daal, yenn teg yeneen stade maanaam si wàllu njort na nga xam ne daal dëkk Ross Béthio dana mën am ñaari stade. Si wàllu marché bet Faly Seck del si na si xamal ni jigéen ñoom njënd ak njaay daal moom moo leen soxatal, ba tax na daal Faly Seck neen man bu ma yéegee wax dëgg Yàlla daal marché yi moom dinaa si taxaw na nga xam ne moom moo gën a gaaw ba nga xam ne daal njënd ak njaay mi dana gën a woyof. Faly Seck di sa tegaat naan bu yéegee waa ñii di mbokk baykat yi say boo nag mosal xoole xam ne nag moom du leen seetaan en tant que maire, dana dugalaat maanaam loxaam si section Grande Digue teelal ba nga xam daal mbay mi dootul amati benn arrêt, te incha Allah rabbi lii di wàllu engrais daal kenn dootu ko tawatati si biir Ross Béthio. Faly Seck nag di leen fu mu wax nag dinañ xamal nag maanaam cofeel gi nga xam ne son excellence Macky Sall ak ni mu ko wóoloo jox ko ndomba tànk pour daal mu daal di ñëw taxawal ko. Faly Seck it wax dëgg Yàlla mu ngi gërëm son excellence Macky Sall ni moom li muy jëf yëpp son excellence Macky Sall moo ko waral, te moom dafa jóg rek pour jàppale Macky Sall maanaam fii si dëkk bi. Faly Seck nag mi ngi continuer di leen xamal ni maanaam daal si Ross Béthio maanaam sécurité bi da koy gën di renforcer, ndax yaakaar nañ sax moom bu yéegee il faut mu teg benn escadron gendarmerie si biir dëkk bi ba nga xam ne dëkk bi daal incha Allah rabbi sécurité dana nekk sécurité bu nga xam ne mucc ayib. Naam nag moom gërëm na mbokk gendarme yi, nee na naam effectif bi sax tuuti na, wante jaan jaan sew na, wante dangara mu ngi si biir. Te yëglekaay yi nag di leen xamal ni kii di Oumar Seck moom la ñuy wax Oumar Seck ndaanaan. Oumar Seck bi ñu duggee Ross Béthio, Oumar Seck moom moo piloté jëm bi nga xam ne fi ñuy war dugg yëpp, Oumar Seck moo ko jiite. Oumar Seck ni Faly Seck kaay leen teg oto yi léegi dugg si tànk yi, daanaka sax foofu Oumar Seck daal jëf na fa jëf nga xam ne mucc ay. Faly fu mu duggit fa ko Oumar Seck dugal, Faly xam na ni wax dëgg ni Yàlla fu baax la. Ndiaga Fall nag xam nga ni moom mi ngi bokk ci PLD bu Oumar Sarr, moom nag daanaka daal moom mooy lieutenant tey jii Faly Seck, ndax Ndiaga Sarr, Ndiaga Fall fu nu mënti jëm rek da nga gis Ndiaga Fall si oto Faly lay nekk daal toog si kanam ànd ak Faly. Faly nag wax dëgg Yàlla jox na Ndiaga Fall maanaam daal wax ni que Ndiaga wax dëgg Yàlla sa taxawaay rafet na. Kii nag di Aminata Niass, nu man wax te tudd na ko Aminata Niass, moom moo yore wàllu jigéen ñi. Tey sax maanaam tey si àjjuma bi si guddi am na benn meeting bu nga xam ne noo ngi ko amal maanaam si place su kii Renaissance bi foofu la koy jafe, maanaam fi nga xam ne fa la ASC Doole di footballé bu Ross Béthio, foofu la Aminata Niass di amalee meeting bi. Maanaam daal mu nekk meeting boo xam ne nag nit ñi dana leen permettre ndaje, ndax Aminata Niass nee na proximité bi si la bokk, wante nag nan dajale nit ñi nu daal di toog, nu daal di waxtaan ak ñoom, daal di togg añam ak ay reeram, préparer meeting bi. Boo ñëwee nag si meeting bi la fa nekk si chaise yi bare na trop. Kii nag Aminata Niass wax di nga wuti na ay chaise yu bare daal di ko teg, wuti ay baasam daal di ko teg ngir meeting bi nga xam ne Faly Seck moom la fa war a jëm. Meeting bi nag dana leen wax ni foofa sànni bàtt mu takk, ndax Ross Béthio yëpp daal gëm nañ ni ñoom ñëpp jën nañu, maanaam daal buñ ko xaymaa si meeting Aminata Niass bi rek lu mat 4000 ba 6000 nit daal di ñëw nañ fa wax dëgg Yàlla pour wuy si Aminata Niass, pour sargaal ko, pour gàttanu seen kii nga xam ne moom la ñuy wax monsieur le maire Faly Seck. Kii nag di Eumeu Diop, mu nekk coordonnateur électoral. Xam nga ni Eumeu Diop moom wax dëgg Yàlla mi ngi liggéeyal Faly liggéey bu am solo, maanaam yoon yi nga xam ne Faly Seck xawoon na ko jaaxal lépp, Eumeu Diop wax dëgg Yàlla ubbil na ko yoon bi ba Faly tey moom fu ko neex rek mu daal di jaar si Ross Béthio. Loolu Eumeu Diop def na ko. Duñ mën wax nag te waxuñu Aslaw, ndax service de communication bi jigéen la. Aslaw moom la waa Faly jël communication bi daal di ko teg si loxoom, mais Aslaw moom li mu war a jëf yëpp mi ngi koy def. Maanaam bu Faly war a jën nun ñi am Aslaw nuy woo daal ni fu ngeen nekk, nun ko naam noo ngi fii, mun na jënd seen monsieur le maire mu ngi, monsieur le maire mi ngi daal di jënd. Te yëglekaay yi nag di leen xamal ni maanaam campagne bi nga xam tey jii noonu ko jëf si Ross Béthio, Faly Seck tey jii dañu daal Maanaam daal bu dee gañe rek, mën nañ jàpp ne Faly Seck gañe na ko. Faly Seck dafa noyé maanaam candidat yi nga xam ne daal ñoom la fi nekk yëpp. Faly Seck noyé na leen, ndax Faly moom mooy yore xorom si, Faly mooy yore doole ji, te Ross Béthio yëpp gëm nañu Faly